Yow, balaa tout sax, dañuy bàyyi nga présenté wu d'abord pour ñu xam yow yaay kan, balaa ñuy àddu si li nga xamante ne moo xew fii.
Jërëjëf. Xam naa ni tey présentation bi dina nekk ci ñaari casquette, parce que tey boo ma woowee, yaa ngi may woo en tant que Baro mi nga xam ni mooy président commission jeunesse sport bu commune Hann Bel-Air. Mais tey dama fi ñëw ci beneen casquette, parce que tey li ma fi indi mooy en tant que jeune bu dëkk Hann, jeune ba nga xam ni dafay suivre le mouvement nawetaan, bokk ci am ASC, dégg la nga xam ni tey daf ma metti, moo tax ma ñëw fi. Parce que tey li ma fi indi daal, dama bëgg bu may présenté wu nga def rek Baro bu le mouvement nawetaan, mais tey bu ñu indi benn casquette ba nga xamante ni wala ndomb tànk.
Ndombal tànk. Donc dégg ngeen li nga xamante ni moom la Baro wax. Donc kon mën nañ jàpp ni ki nga xamante ni moo di résident wu wala habitant wu Hann Bel-Air moom mooy wax, ki nga xamante ni moom moo dëkk Yaraax, ki nga xamante ni moom moo dëkk ci commune bu Hann Bel-Air moom mooy wax. Baro, tey bu ñu ñëwee fii si stade municipal bu Hann Bel-Air, gis nañu stade bi nu mu yànjee, gis nañ tamit effort bi nga xamante ni autorité municipale def nañ ko si, gis nañ tamit li nga xamante ni mooy yanj bi nga xamante ni yanj na ko. Mais ñu gis ni à chaque fois population bi dañu am problème pour mën si football bi. Si mujj mooy gis nga ñëw nañ tey, def nañ présentation, dugg nañ si stade bi, joueurs yi sumeeku nañ, mais dem nañ ba arbitre war a siffler, gis ñu service de l'ordre. Bu ñu sukkandikoo nag ci waxu ñi nga xamante ni ñoo di président zone yi, li ñu daal di xam ne mooy que ni ñoom, gannaaw ba ñu contacter ñi nga xamante ni ñoo di waa service de l'ordre yi, dañ leen xamal ni capitaine bi dañ leen xamal ni dafa jot ndigal comme quoi que ni bu mu bàyyi benn nit mu daal di ñëw fi nga xamante ni mooy si stade bi. Yow, loolu naka nga ko jàngatee?
Waaw, man boo gisee ma ñëw, loolu moo ma metti, parce que je pense que am na lu fi xewoon. Ñu jot notification, le sous-préfet de Grand Dakar ñëw ne nawetaan amul parce que dafa amoon série de violence yu am. Mais tey bu fekkee joxaat nañu ndigal pour ñu football, je pense que bu problème amee dañ ko war a notifier waat ñu dégg. Mais buñ bëggee ñoom ñi nga xamante ni ñooy les présidents de zone ñu ne problème amul au niveau du sous-préfet, amul ci côté maire, kon tey kan moo mën a am ndigalu toog fii dëkk Hann am doole ba nga xamante ni day woote ñu ne service d'ordre du am? Man loolu moo ma metti, loolu moo tax tey ma ñëw, parce que bu ñu amee suñu autorité administrative muy le maire nga xamante ni mooy le premier magistrat bu ñuy wax ci état, le sous-préfet moom moo nekk supérieur am. Mais ñaar ñooñu bu ñu amul problème, kan moo mën a dëkk Hann war a toog dëkk ci quartier ya nga xam ni quartier bu ci nekk am na ASC? Tey ñi ñuy wax ñëpp ñoo woote, ku ci nekk boo woon président ASC, ñoom ñaari dendoo kër, kenn waxul. Tey boo gisee ma génn ne damay ñëw ànd ak sama jeunesse, ànd ak samay naataangoo, mooy tey dañu bëgg ñu xamal ñu ban nit moo am pouvoir toog woote ne jeunesse su Hann Bel-Air du football. Loolu la ñuy interpeller ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu féete kaw, ñu wax ñu kan moo am boobu pouvoir à Hann. Parce que lii tey boo gisee foule bi nekkoon ci biti, les deux présidents ont été responsables, ñëw toog calmer ñëpp ñu ñibbi. Parce que bu fekkoon jeunesse la ba nga xamante ni li ñuy wax mooy du jeunesse bu consciente, buñ fi indee seen i supporters, indi seen équipe, ñu ne leen match amul, dinañ fi déggaat leneen. Mais biñ leen ko waxee dañu dem. Tey nag ñun li ñu bëgg xam mooy kan moo ñuy tee jouer fii nii, parce que stade bi, kër bu fi ñëw ba ngay joxe sa adresse, da nga joxe ni à côté du stade, jënd fi kër, nekk seen biir kër, amaluñu njariñ Hann Bel-Air, amaluñu njariñ stade bi. Bëgg a ñëw tey, ñun la jeunesse, li ñu am mooy di épanouir ci fii. Ñu bëgg ñu ko kii, dañu bëgg ñu ko xañ, dañu bëgg xam ban nit la, ñu xam nan lañ koy fajee. Parce que nag fii Hann Bel-Air la, la ñu bëgg a faj dinañ ko faj ci xel ak xalaat ak ci diplomatie. Du ñu sànni xeer, du ñu baare tali, duñ def leneen. Mais ñañu ko seqal ñu war a téye lii ne match du fi am, kooku dinañ ko lijjanti xam ñan la. Parce que lenn li ma lay fàttali, le président de la République bu demee ba jël projet bi gën a mag ci année bi, muy tabax fële benn stade ba nga xamante ni ñëpp ngi xaar mu pare, dëkk bu mel ni Hann Bel-Air, jël xaalisam defar ko pour sa jeunesse, ñu koy tëj comme amul njariñ, ak effort yi ci ñëpp daj, buñ ko tëjee ban sens la am? Bu doon sax dafa nekk la nga xamante ni population yëpp ñoom ñoo am, mais ñaari nit ñett lay nekk. Parce que démb stade bi maa bale mbuus yi, man maa fay projecteurs yi, maa ko tëj. La fa amoon ñëpp gis nañ ko, dispersé nañ ko, mais warul woon am incident ba nga xam ni tey day tax ñu ne match amul.
Si gisuñu fi incident bu nga xamante ni war na tax ñu daal di renvoyer match tey, parce que ñun ñëpp ay témoins lañ, nekkoon nañ fi démb. Donc gis ñu incident bu war a tax ñu war a renvoyer match. Baro, il a bien fait que mu wax ni buñ ko wax benn waxu ndombal tànk, parce que tey population, maanaam habitant la boo xamante ni dafa ñëwal pour ki nga xamante ni moo di jeunesse am. Donc doo déggee ay kàddoom di nga xam ni waxee na xol. Mais nag comme ñëpp, même ñi nga xamante ni ñoo nekk si alentour bi di ñu seetaan, gis nga aussi, gis di nga gis ni kanamam am na lu ko métti, mais nag teewul ñu ànd ak seen conscience ñibbi tranquillement te dara du xew.
Li si leneen li nga wax mu am solo mooy képp koo xamante ni ñëw na fii si commune bu Hann Bel-Air, si stade bi nga xamante ni mooy stade municipal bu Hann Bel-Air, xam nga ni stade bi moo fi jiitu dëkkuwaay bi. Dama koy wax di ko waxaat, stade bi moo fi jiitu dëkkuwaay bi. Donc bu nekkee yow jël nga sa xaalis dem jënd terrain ci wetu stade, donc yow xam nga bu baax a baax lan moo lay xaar foofu. Donc kon ba tey nag di waxaat, di fàttali ni incité wuñu kenn mu def violence, waxuñu kenn na violenté, waxuñu tamit, encouragé wuñu tamit la violence. Ku ne xam na ni violence baaxul, mais nag dañuy wax ak suñu xel, wax ak suñu conscience, parce que dafa am noo xamante ni mun ñu ko bàyyi mu jàll, parce que fii mun ñu ko def investir fi xaalis bu dul jeex ba pare à chaque fois ñu ñëw di ko tëj. Donc Baro, mu nekk loo xamante ni nañ ko topp, nañ ko topp. Ñun en tant que presse nañ si def lu ñu mën, waaye te yéen population bi tamit, yéen autorités yi tamit, ngeen jàppale si ñi nga xamante ne ñoo di seen ay doom, seen ay raq, seen ay jarbaat, ci ñu mën a retrouver waat terrain bi tamit di si football consciemment, parce que tamit di si football ak pression fond boobu foog naa ni kon du foo. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak li ngay wax.
Waaw, moo bi may tàggatoo mooy violence moom kenn waxu ko te yaruñu kenn ci violence. Je pense que match démb yi, man damay wax ci contrôle waa zone, 8 heures laa fi ñëw, maa bale fii, même siège yi ñuy toog ci kaw, man maa ko dem fomp, parce que bëgg rek jàmm am. Fi laa nekk ba match yi jeex. Damay parler sur le contrôle du gendarme Seydi. Ba bi match bi di jeex, maa ngi moom ñoo taxaw. Je pense que ñaari ASC yi doon joué, équipe bi gagné, 15 minutes avant match bi di tas, seeni supporters fekk nañu maag gendarme Seydi ñu taxaw, ñu ne non violence, ñu ngi génn dem balaa ñu ne ñoo doon xeex. Je pense que loolu boo ko amee, ñu ngi tàggat na xale yi ci violence jeex, mais mënul ñu xëy tay tay rek ne benn xeer du jóg. Mais je pense que ku xool match démb bi xam ne amélioration bu bari am na ci. Noonu la ñuy continuer waxtaan ak suñu jeunesse. Je pense que dinañ dem ba nga xam ni zéro violence dina am. Je vous remercie.
Ok, jërëjëf Baro, merci beaucoup. Ok, jaajëf.